Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ngeen ñi nga xamante ni yéen ñuy safoo saa su nekk di topp li nga xamante ni mooy seen bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ñu ngi leen di nuyuwaat fii nga xamante ne nii mooy Njaareem kër Cheikh, fii si kër Sëñ Amdi Xadi gi. Yemoon na guddi gu tedd muy guddi Laylatu Xadra. Loolu nag day firndeel liggéey bi nga xamante ni ki fi ne mi ngi koy liggéey, nga àjjumaa mi kat day màndargaal ay bis yu baree bari yoo xamante ni mënoon naa nekk bis bu nekk ñu si togg ndogu. Nga xam ne àjjuma bu dem mën nañ koo wàññi 10 mbaa lu ko ëpp yoo xamante ni si ay bis la. Waaye Sëñ Ablaye, ñu nekk si barab boo xamante ni ki fi nekk jàmbaar la, ki fi nekk góor la, ki fi nekk bëgg na maamam, sopp na maamam, waaye topp na li nga xamante ni moom la fi maamam bàyyi woon, muy Sëñ Amdi Xadi Fall.
Jërëjëf sëñ Mbaye, ñi ngi nuyu baax tey ziar Serigne Mountakha Mbacké, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, waaye di ziar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ziar mboolem Taalib yëpp. Sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii tey ci Njaareem, ci barab bu barkeel muy Medina, fii ñu dendal muy jumaa ji nga xam ne Maam Serap Fall moo ko rëddal boppam. Sëñ Mbaye, comme ni ñu ko defoon ajuma bi jàll, ñu ñëwoon ngir fas yéenee jël liggéey bi nga xam ne Serigne Amdi Assane mi ngi koy liggéey, muy liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne mboolem kuy Baay Faal rek ànd nga ci ak moom, waaye mboolem Baay Faal seere nga jëf ji nga xam ne Serigne Amdi Assane mi ngi koy jëf. Tey ji nag ñu fas yéenee ñëw fii indil leen leneen loo xamante ni lu yees la, ndax Baye Moussa Seck dafay wax ne départ boo gis am na arrivé. Arrivé bi nag tey moom lañ fas yéene ñëw jëlal leen ko tey jii di ajuma ji nga xam ne moo mujj ci ajuma yi nga xam ne Serigne Amdi Assane mi ngi koy yóbbu ay ndogo. Waaye sëñ Mbay, Serigne Amdi Assane dafa doon maam Cheikh Ibrahima Fall ci ak joxe, ci ak tabe, ndax suñ borom dafa wax ne du ngeen am li ngeen bëgg te jël leen li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko. Sëñ Amdi nag buy joxe dafay miraasu, waaye miraas mbooleem njabootam. Wax naa la fii ne la sëñ Amdi ak njabootu boppam sax yërëmu leen ci ak joxe. Kon rawatina ndax dafa xam ne mbir mi lu ñuy jaay la, te lu ñuy jaay ko am njëg. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall na mu jaayante woon ak Serigne Touba ci saxal ko lépp loo xamante ni lu mu am loolu lay joxe, sëñ Amdi Assane moom lay def kii nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba. Sëñ Bay daal tey xam naa ne incha allahu rabbi bu ci kanamee tuuti dinañ fas yéene dugg ci biir, ñu jéem a xool lan moo am ci biir kër gi, waaye liggéey bi nga xam ne mbokki taalibe yi bi ñu xëyee ba léegi ci lañ nekk, ba ni nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ngi koy jébbale Serigne Mountakha Mbacké.
Noonu lañ ko fas yéene defee ni ko sëñ Ablaye waxee, fas yéene tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ne moo fi xew, ndax ndog yi yokku na, waañ wi tamit yokku na, ndax jàmbaar amu fi, ku ñu dimbalee fi am, waaye ñeewuñu it ku tàmbali ku yeggali lañ ñee. Waaye sëñ Amdi Xadi, boo xoolee nim ñeenteelu ajuma bii nga xam ne mooy ajuma gu mujj si koor gi, daa yokk lépp ngir wane ni tey bu ko sëriñ bi doon digal bis bu jot sax mu koy togg nii la koy defee. Kon wane na bëgg mbëggeelam, wane na cofeelam ci ki nga xamante ni mooy maamam. Ni nga ko waxee noonu lañ koy defee, tàbbi ci biir wan leen liggéey bi, gàtt yi, wàccaay yi, li nga xamante ni mooy ganaar yi, waaye duñ bàyyi sax li nga xamante mooy butéelu diwlin yi, mbooleem loo xamante ni muy lujum yeeg yëpp yi nga xamante ni daa war a bokk ci liy saf-safal li nga xamante ni mooy togg mi, ba si matt yi, ba si mbooleem loo xamante ni rek dañ koy laytaayalee li nga xamante ni mooy ndog yi, sikkar seeg lépp. Bu soobee Yàlla Dinañ dugg wan leen lépp, ndax lépp yokku na. Ndog yi bu doon garab la, mën ñu ko misaal si guddaay, mën nañoo wax ni ab ron la, waaye si rëyaay mën nañoo wax ni ab xay la. Loolu nag day firndeel ki nga xamante ni moo fi nekk, day firndeel njabootu Cheikh Fall gi, bëgg gi nga xamante ni bëgg nañ ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba, nangu lool nag di ko liggéeyal. Kon mbokk yi, nañ ànd ak suñ caméraman Souleymane, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, ak Baye Ndongo mi ñu àndal, daal di tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon bismillah, ñu dem.
illallah. Fa la ilaha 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 illallah. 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 La ilaha illallah.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax fii ci Njaareem, comme niñ ko defee woon démb ci guddi ba léegi ñu ànd ko ak yéen. Fi mu ne bëccëg na, sëñ Ablaye, ñi ngi fii si waañ boo xamante ni waañ bu ñu sof la, ndax waañ yi bari woon na lool, waaye tey nag daa gën a yokku biir kër geeg Njaayeen ak li ko wër ba fii ñii ñu taxaw tey si waañ la bokk, muy wane yokk gi nga xamante ni sëriñ bi yokk na ko li nga xam mooy liggéey bi. Démb si guddi wan nañ leen li nga xamante ni moom lañ fi jël, li nga xamante ni mooy waajal gàtt yeeg li nga xamante ni mooy matt meeg yooyu yëpp ak séddale beeg yëpp. Ba tey jii gis nañ murid yi fi nekk tàmbali nañu si teel li nga xamante ni mooy taal li nga xamante mooy ndog yi.
Jërëjëf sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk lu am solo loo xam ne dem ba léegi loolu lañ doon leen toppal. Ñu ñëw fii nag tey ci waañ bi, mboolem nag waañ yi fi nekk, ndax sëñ Baye waañ yi bëri na lool. Boo xoolee li wër kër gi yëpp ba ci kër gi waañu nga fa. Kon daa mel ne kenn desut, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñuy suñu mbokk soxna yi. Mu mel ne jigéen yàgg naa doon jàmbaar, ndax lu baax amul góor amul jigéen. Ndax boo xoolee soxna Penda Ndiaye Diop bokkoon na ci ñi nga xam ne maam Cheikh Fall daan na leen wax naan leen su ma fekkoon Sëñ Bàmba di seexal jigéen man ma seexal la. Soxna soosu nga xamante ni tamit sant Mëñëg, moom tamit mas nañ ne bis mas nañ taal mbana yi ndawal yi ci kër maam Cheikh Fall, diw gi di sens, ñu ñëw ci maam Cheikh Fall ne ko ku dug cin waar de amu fi. Mu ne xanaa soxna Asu Gay Mëñëg nekku fi. Nee na soxna su jógee ca mbooloo ma woog loxo bi di seppi ndawal li benn par benn, naan ko du ma lakk fii, du ma lakk fan jëm te Fall xam nga ci dara, du ma lakk fii, du ma lakk fan jëm te Fall xam nga ci dara.
Gaa yi seen njàmbaarte ñi nga xamante démb ba tey ñu koy wane.
Dem ba léegi kenn nelawut bi ne boo xoolee soxlawul sax ay nelaw, gëmmentuwul sax, ndax ku gëmmentuwul doo nelaw. Waaye pas-pas bi ñu àndal ak yéene ji ñu àndal pour bëgg liggéey bi jàppandi ba Serigne Amdi Assane bëgg am ko ni mu ko bëggee, Serigne Mountakha amee ko ni mu ko bëggee, moo tax murid yi mosuñoo tàyyi benn yoon, mosuñoo mus. Ndax nag loolu maam Cheikh Fall moo ko digaale woon ak sëriñ bi, dinaa la liggéeyal ba ëllëg su ma fi jógee sama bàmmeel di la liggéeyal.
Waaye dinaa la liggéeyal ba ëllëg su ma fi jógee sama njaboot di la liggéeyal. Mooy lépp loo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall sampoon na ko, muy liggéey bi nga xamante ni nekkoon na ci digganteem ak Serigne Touba. Tey bi mu fi jógee, mboolem njaboot gi loolu lañ taxawal tey di ko def. Boo xoolee Kawsara tey, boo xoolee fii tey, fii ci Medina tey, kenn tey mbooloo mi bëri na bëri goo xam ne fi ne foo sànn mbatt mu takk. Waañ yi gis nga saxaar si, macha Allah, gis nga ginaar yi, gis nga nag yi, gis nga sikar si, dégg nga sikar suñ ginnaaw. Gis nga tamit ñenn ñi di xool ci bopp, kenn ku nekk am na looy def. Fii na daal fii amul kenn ku toog te defoo dara moom, sëñ Bay.
Fii ñàkk def dara amu fi. Murid yëpp a ngi nii, gis ngeen ñi ngi jaabante, ñi ngi si liggéey bi. Noonu la ñuy duggee nag tab bi wan leen li nga xamante ni bëccëg gi moom la ñuy jëlee fii si kër gi. Lépp loo xamante ni nii dañ koy dund nun, ngeen ànd kook ñun, dundandoo kook ñun, incha Allah rabbi. Kon nañ ànd ak suñu caméraman daal di tab bi wan leen mbooleem waa ñi nga xamante mi ngi fi, waaye liggéey bi tamit ni muy doxee. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah.
Waa kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, boobu ba léegi ci su dem ba léegi ñoo ngi fi ci kër gi di taxawu liggéey bi nga xam ne Serigne Amdy Assane mi ngi koy def, muy ndogu yi. Tey jii nag ñu ñëw ci cappaandaw bi, muy àjjuma ji nga xam ne moo mujj. Ñu toog a Baye Moustapha duñ doyal ci moom ci ay kàddoom, ndax boo toogee koo xamante ni dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo fekke démb fekke tey, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, dinañu mën a andi leeral fii ñu toll. Baye Moustapha, ñu lay dégg ngay wax ne départ boo gis am na arrivé. Ñu toll nag tey ci arrivé bi, waaye tamit toll nag ci digg ajuma ji nga xamante ni moom mooy ajuma ji moo mujj. Ban jàngat nga ñuy defal ci ajuma ji ak sëñ Amdy, liggéey bi yokk gi nga xamante ni am na ci?
Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Waaw, yokk yi de mooy sëñ Amdi Khady Fall mooy wax ni xil woo gis ak waa ci gën a métti, aw àkk na ci wala muy arrivé. Xil woo gis àkk waa ci gën a métti. Ajuma jee jàll ju ñetteel ji bi nu toggee ba noppi, te ba mu tàmbali ajuma ju jëkk ja, ju ñaareel ja da koo yokk, yokk ju ñetteel ja dafa wax ni ajuma jii di ñëw bu kenn def loo man, kenn ku ne na nga def la nga man ak li nga mënul. Ndax Sëriñ Abdou Lahad dafa waxan ni Sëriñ Tuubaa ne na ku ko defal loo man Defal loo mënul, ku ko defal loo mënul mu defal loo jomb. Te ne dafa bëgg nun ëhlu Kawsara noo am lu nu jomb. Te ni mu ko bëggee ëhlu Kawsara la ko bëggale njabootu maam si Ibra Fall gépp, noonu la ko bëggale yoonu murid yëpp, noonu la ko bëggale jullit yëpp. Ndax ne man Moustapha lu ma yéene sama bopp yéene naa ko ñëpp. Kon nag noonu tam lu wujur wa doon doxe di yokk, ndax ni naa la yokk ndogu yii mi ngi tàmbali ci Sëriñ Assane Fall. Ndax ba borom Touba joxe maam si Ibrahima Fall ndigal la ñi di ko jëf 12 ndab ak super ginaar yokkuwut. Moom la maam si Ibrahima Fall di def ba ni fa bàyyi ko. Magi Sëriñ Assane Fall yi ko jiitu moom lañ doon def ba niñ fa bàyyi ko. Sëriñ Assane Fall di def 12 ndab di ko def nag ñamu Touba. Ndax li tax ma ko def ñamu Touba, ajjuma ji nuy def nii sëñ Falloo ko joxoon ndigal ni ko liggéey bi ko baax ki joxoon sama baay Cheikh Ibrahima Fall, digal naa la nga di ko liggéey, waaye di ko def ajjuma ba ajjuma la ko sëñ Assane Fall fonk di ko togg ñamu Touba. Mu di ko togg 12 ndab ñamu Touba. Ñetti jigéen di ko togg, jigéen ju ci nekk di togg ñeenti ndab. Yaa Selbi Diouf wajur Soxna Fallu moo daan togg ñeenti ndab yi. Yaa Astu Géey wajuru sëñ Soyebu Faal moo daan togg ñeenti ndab yi. Yaa Fambay Ka wajur soxna Jee Faal mu sëñ Taa Faal ak soxna Astu Faal mu sëñ Asan moo daan togg ñeenti ndab yi. Daa nañ ko def ci waañ, togg ko ba mu yegg te kenn du ko gis. Moo tax sëñ am di xëy wax naan mbir mi day yokk gi ak yaatal gi ma ci bëgg moo tax mu ni sutu ko nëbb, waaye kon da koy delloo ca cosaan na ko mag ñi de. Sëñ am di ni jigéen ñu am positif la ko sëñ bi daan jox ñi di ko togg. Ñi ñett ñooñu ñoo daan togg, kenn ko ne ñeenti ndab, muy 12 ndab ñamu Tuubaa, muy yàpp mburu képp. Ñu doog ko indi ci ëtt ba, ñu jox ko sëriñ Assane Fall, ñu muur ko yit ko sëriñ Fallu. Ba ci sëñ Abdou Lahad ñoo ko togg, ñu muur ko jox ko sëriñ Abdou Lahad. Loolu nag ba mu koy togg nag 12 ndab yooyu na ko waajuram bu baax daan defee, magam yu baax yi doon ko defee, ba 1974 la ko sëñ Assane Fall togg 24 ndab, te lépp di ñamu Tuuba. Waaye nii ko sëñ Amdi Khady Fall di togge, togge nu amul benn suppiku. Ndab dayoom ndab yi daal moo yokku, limum ndab yi moo yokku, waaye toggin wi nii rek 1954 ba léegi nii. Kon 1975 la ko 74 la ko sëñ Assane Fall def 24 ndab ci sama kanam. Ci sama kanam boobu samp naa kër. Baye Cheikh Ndiaye daa baay génn ni ko Fall Seera Fall sa baay yu baax wa 12 ndab la daal togg, sa mag yu baax yi fi jaar 12 ndab lañ daal togg, tey jii yokk nga ko ba ci 24 ndab. Ca la ndogu yi tàmbalee yokkoo ci sëñ Assane Fall. Sëñ Amdi Khady Fall nag loola la doon, mu daal koy wéyale nag, mooy yokkam gii muy def ba ci àjjuma tey jii. Te sëñ Amdi Khady Fall wax ni ku jaar ci yoon woo xam ni dañu ni amul tànk ginnaaw, ku ci jaar war ngaa xam noo ci jaare. Moo tax teyam june mu bëgg mu gàccil démbam, ni ko sëñ Tuubaa bindee rek: xultu wayaami is dara umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Sama tey ju nekk di gàccil sama démb. Moo tax bi nga tolluwaay bi tey, démb teel nañoo tàmbali rey nag yi, ndax dañ daan dikk ba ay 8 heures, 9 heures, waaye démb 6 heures ci ngoon lañ tàmbali, te ba ñuy yeggal nag yi daanaka 2 heures du matin jot na. Yokku gee tax ginaar yi ak toppatoo gi noonu. Ku yokk nag yokku. Sëñ Amdi Khady Fall yokku na, yal na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk aw fanam, yal na Yàlla yokk ak wéram, yal na Yàlla yokk wërsëgam, yal na Yàlla yokk njaboot gi te nu bokk ca, te nu yokk ay ngërëmam, te saa borom boole ak bépp jullit. Lim nee na loolu nu ko ñaanal tam, mu ngi ko ñaanal ñaari kilifaam yi ci kanamam. Yal na ko Yàlla defal sëñ Moodu Muntaxa Mbàkke, xalifa général murit, defal ko sëñ Amdi sëñ Moodu Mbend Fall, xalifa général Baay Fall, defal ko magam yi jiitu, defal ko jullit yëpp. Waaw, barke sëñ Assane Fall.
Léegi Baye Moussa, damaa dégg bi ngeen di tàmbali léegi dem ci fajar gi, ngeen di lim mboolem cin yi. Mu mel ne seex si sax am nañ cin fii ci kër Serigne Assane.
Waaw, moo maanaam ko yokk maanaam bu njëkk comme ni woon ni soxna si Assane ko daan togg, sëñ am nit bu njëkk ay soxnaa ma ko daan togg. Ba mu ko yaatalee ba yaatal ko, Ay rakkam, soxna ay rakkam dugg ci di ko togg. Bi mu ko yaatalee ba yaatal ko, soxna seex yi dugg ci di ko togg. Bi mu ko yaatalee ba yaatal ko, taalibe yi, magi taalibe yi dugg ci di ko togg. Bi mu ko yaatalee ba yaatal ko, daayira yi dugg ci di ko togg. Ndax man mii di wax ak yéen, maa ngi ñaari mbana, jox nañ ma ñaari cin tey, moom laa togg, te samay nawle bari na fi lool fa tabarakallaahu. Loolu nag li sëñ bi naan, sëñ am di moo noon kuy defal ko yaa da nga koy defal lu yaa, te sëñ Tuubaa yaa daan ni kuy defal ki gën da nga koy defal li gën, waaye boo ko defal li gën na nga ko ko defalee na gën, ndax liggéey bi tur Yàlla li àndal ba ba muy sotti ak sell ak weer ak taalibe. Te nee na lu mu def xeeb na ko, ndax moom gisul li mu def, liñ ko defal la gis.
Xam naa lu mujj la rek nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi. Yow mi fekkee sëñ Assane ci mujjanteelu ndogam bu ko masaan togg, tey sëñ Amdi Khady tey mooy mujjanteelu ndogam, ban jàngat nga am ci ñaar yooyu?
Njàngat gi de mooy la maam Cheikh Fall daan def rek, bu defee ab liggéey ba romb liggéey ba, te ñi mu àndal ca liggéey ba muy taalibe yi, da leen di sant, gërëm leen, ñaanaat leen, soññu leen nag ci liggéey yi nu dëgmal. Sëñ Amdi Khady Fall nag day wax ne Baye Fall juróomi farata la am, mooy ndogu yii. Nun nag suñu ndogu yi ajjuma yi tey jii la jeex, yàlla ko fekk ay déwén. Léegi nag ni muy soññe muy tabaski yi, ndax tabaski yi itam borom Touba moo ko laajoon maam si Ibrahima Fall. Bu tabaski yi jàllee itam la muy soññewaat mooy màggal gi, ndax màggal gi si Amdi Khady Fall day wax ni borom Touba moo ni li mu liggéey leen boromam jot na ca, ba boromam wax ko ne saabu weer wi diir seeti ci déwén ca bis ba danaa la may lu toll la nga doon wut, ne kon nañ ko sant la Yàlla. Sëñ Touba ni képp koo xam te ni sama mbég sa mbéga fu mu la fekk ci jamono na nga ko sant la Yàlla. Sëñ Amdi Khady Fall ni kon nag dañoo bëgg dimbali, ndax lu mu mënul mënul la ca dara. Sëñ Amdi ni nag moom lu mu def kon ak cant la, tabaski yi cant la, ndogu yi ak cant la, màggal gi ak cant la. Bu loolu jàllee tam gàmm gi nga xamante ni borom Touba moo ko mooman ba ni raabi u lawal lii, raabi u lawal lii weeru gàmmu maa ko moom, nee gàmmu googu itam te maam si Ibrahima Fall daan ko gàmmoo kër xeetu gàmm wu ñu rëy wa, ñuy jàng kaamil alxuraan yi ci cari garab yi, di jàng kaamil alxuraan yi ci kaw basang yi, ñu tudde ko kaamil kaw ak kaamil suuf. Nee loolu ci farata yi Baay Fall la yooyu si Amdi Khady Fall di soññe, di soññe addiya yi, soññe na mbéy mi, nee na nu song tool yi, nan fas yéene liggéey. Ndax ab Baay Fall buy liggéey, buy joxe addiya, da ko war a joxe ci lu ko lew. Nee na ñu nekk ci àll, ci tool, ci taax yi, réew teeru yi, nañu sellal seeni liggéey. Ñi ci tool yi nañu dugg ci tool yi, sellal liggéey te boole ko ab yar ak teggin. Su ko defee loolu ci amee ci liggéey bu sell boobu bii, nu teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxol borom Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Khadimu Rasul, mu joxoon na ko Yàlla. Kon daal sëñ bi loolu lay soññe. Kon nag lii moom mi yegg na tey, incha Allah yal na yegg ak jàmm te fa mu jëm. Su ko defee li muy soññe muy ndigal yi sunu kanam mu ngo.
Jërëjëf. Am na laaj nag bu ma dikkal te Baye Moussa boo toogee ak moom da ngay profité di ko laaj ko ba xam jàkka ji ñuy jàkkaar lool. Dafa am ku may laaj ne sabab bi taxoon maam Cheikh Ibrahima Fall samp jàkka ji wala boog jut dañ ndax dañ fi daan julli it.
It rek dañu daan julli rek rek, waaw, daaw ñu julli wenn waxtu bu weesu it. Loolu moom Baye mu duggee ma ko 1975 ni saa maam Cheikh Ibrahima Fall ne na seen maam Ibrahima mii daan ne fonk leen barabu jàkk ji ka doom fonk leen ko. Daan ne daan ndax jàkk ji seen maam Ibrahima ko fi yàgg la, ni seen maam Ibrahima liggéey na fa Makka jàkk joo xam ne at ba at lañ fay julli, liggéey fii fi njaarim jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli, mooy jàkk ji. Nee jël benn loxo bu dóor ca moroom ja ne sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Loolu nag mu dëppoog li nu Alquran wax ni wa is yarfaw Ibrahimu xawaa'ida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Kon nan bokk xam ne nun ñii kat Ibrahima xalilullahi moo mee mooy Ibrahima Abou Rijal ñu nu àndal. Jàkk ji nag borom Touba ko jóg ndigal mu sant ko, rëdd ko ci ndigal borom Touba, mu jox ko ñetti gaali téere mu suul ko ci biir jàkka ji, rëdd jàkka ji. Mu jox ko àndaari suuf mu suul ko ci biir jàkka ji, àndaari suuf moom sëñ Touba rëdd jàkka ji. Kon jàkka ji ndigalu borom Touba la ca maam si Ibrahima Fall am ko di ca julli ak it ba it. Mu ni doom seen dégg nga li wax seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Màkka jàkka joo xam ne at ba at dañ ko julli muy it yi, liggéey fii fi njaarim jàkka joo xam ne at ba at dañ ko julli. Kon nag it la fi daan julli.
Baax na. Kon mbokk yi, lii leen leen jëleloon fii ci Kër Serigne Amdi Khady Fall. Ñu toogoon ak Baye Moussa Seck, mu leeral ñu ci liggéey bi fii ñu toll, ndax Yàlla taw feexal na ko, fekke na démb Serif Assane, waaye fekk na tey ki nga xam ne moo ko fi wutu muy Serigne Amdi Khady. Mu gis ne liggéey bi yokku na bu baax a baax a baax, te maam Cheikh daan wax naan ku yokkut yaa wàññi. Xam naa incha Allah dinañ àndaat ak yéen léegi rek ba ni ñuy jébbalee liggéey bi, incha Allah rabbi, ànd ko ak mboolem équipe bi. Baye Moussa Seck, waxtaan bu am solo bi nga xam ne def na ko ci leeralaat ñu taarixu ndog yi, waaye leeralaat ñu Serigne Assane Fall, waaye leeralaat ñu Serigne Amdi Khady bi nga xam ne tey dafa yokk liggéey bi. Tey jii nag di mujjanteelu àjjuma, ñu fas yéene koo ànd ak yéen. Dégg nga li mu wax, Baye Fall du wàcc, tabaski yaa ngi fi, gàmmu gaa ngi fi, ak mboolem digal yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko. Kon ñu ànd ak yéen rek, incha Allah rabbi, jéem a toppaat liggéey bi ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Bu baax. Nee na mi ngi gërëm ñëpp. Waaye nag dañoo bëgg nu delloo laxu saaywaat jaajuwaat, ndax jëf Maam Cheikh Fall moo raw ci jëf, moom lay roy ci jëf. Ne kon nan waaxu te nungoo jëf. Ne Cheikh Fall mi muy roy, ne kenn du ko dab. Ne ku ne góorgóorlu te jaajuwaat, diglu ndigal te ñime ndigal, ne te fonk ndigal, bañ koo wàcc. Ne ku war fasu ndigal te wàccu ko, foo bëgg a dem di nga fa dem. Kon nan góorgóorlu te bu baax a baax a baax. Barke Maam Cheikh Fall ba mu ngoog di nga.
Leen sëñ si di wax nee nañu war fasu ndigal te bañ koo wàcc. Soññe la, soññe ay maanaam jëwriñ. Tool day am jëwriñ, amaat jëwriñ, amaat jëwriñ, maanaam ruq bu ne jëwriñ nekk fa di soññe. Su ñu ñëwee ci jëwriñ ju mag ja, mu ni wet ga nga féete wa noo ca soññee, ñu ne nangam ba yow sañ ngaa soññee Faal. Sëñ Amdi Xadi Faal ni na noot noot ma maanaam bilaal bu ne sañ naa noot yilimaan ji nag jenn la, yal na yàgg ci moom mu sëñ Amdi Xadi Faal mi, waaye ñun ñëpp ay bilaal lañu soññeel. Sëñ Modou Fallu Fall, sëñ Fallu Njaañi nii ni ko sëñ bi waxee rek, nee mi ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Amdi ak sëñ Cheikh Khady ak sëñ Sidi mii ak sëñ Moussa Fall. Nee na bàyyiwul kenn. Nee mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ci kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi nee sant nanu, nee na gërëm nanu, ñaanal nanu, ne nee na laxasaaywaat bu baax te jéem a jëf bu baax rek. Yoon yi moom jëf jël la rek, lu waay jëf yaa ko moom. Loo bari le bari le, am na ku la man. Loo néew le néew le, am na ku la man. Waaye bul xeeb, bul xeex, bul yéem, lu waay jëf yaa ko moom. Yoonu Maam Cheikh Fall. Kon nag ñu ngi sant dongo yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yan ko teewe ati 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 at, te suñu jëwriñ ji yàgg fi, nu yàgg ci ginnaawam, ak doom yi, ak rakk yi, ak taalibe yi, ak jigéen ñi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Sëñ bi ni na mi ngi ñaanal ñëpp yokku ak wér ak mucc ak sax ci ndigal ak daw lu bon ak xëccu jëm ci lu baax. Loolu rek loolu wax ne loolu la jot li sëriñ bi. Sëñ Sidi kon mu nga sarak.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, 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 illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ndimbalo Faal yërmande doole biir Faal ak bite. Fa la ilaha illallah. Ndimbalo Faal yërmande doole biir Faal ak bite. Fa la ilaha illallah. Ndimbalo Faal yërmande doole biir Faal ak bite. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la.
Ngeen jëf mbokk yi, déwénati Fall, déwénati. Moom ngeen dégg gannaaw bi nga xamante ni yanoo na ndog yi fi nga xamante ni mooy Njaareem, jógee Njaareem, mboolem dëkk yi nga xamante ni ñi ngi si diggante bi, Pata Ndulo, fi nga xamante ni nii mooy Daaru Xafoor, waaye Ngaabu ba nii tàbbee fi nga xamante ni mooy Mbàkke Bawol. Waa Mbàkke Bawol yëpp génn àndandoo di dooleel ak a sargal ki nga xamante ni nii mooy Serigne Amdi Khady Fall. Waaye buñ duggee Touba tamit, gis nañ ñu laataa Touba sax Mbàkke, gis nañ ñi nga xamante ñoom la bokkal Cheikh Fall. Boo demee Ndar Fall génn nañ, ñaari Baye Fall génn nañ, niñ tàbbee Touba rond point Mbàkke ba fi nga xamante ni tey mooy pencum Paaleem, bula bula blanc génn, waa borom ndigal génn, ñëpp àndandoo di sargal ak a màggal ak a bég ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyu Sëñ Amdi Khady bii nga xamante ni tàmbali na ko nag ba koor gi tàmbaleeg léegi ajuma bu jot, sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Mbaye ci leeral bu am solo boobu. Mu mel ne comme ni nga ko waxee rek, suñu yéene ak suñu yitte moo nekkoon dund ak yéen ndog yi, rawatina ndog yi Sëñ Amdi Khady Fall yi nga xam ne ajuma bii nii mooy ajuma bi nga xam ne moo mujj ci ndog yi, muy tàggatoo boo xamante ni tàggatoo bu am solo la. Waaye sëñ Mbay, ñu gis ne sëñ Amdi dafa yokk liggéey bi, ndax diirub ñu fay jaabante ba léegi, yaakaar naa ne bis bu nekk la fay xew du ñu ump, ndax nag rawatina bis bii nga xamante ni mooy bis bu ajuma bi nga xam ne mbir mi dafa yokk, bëgguñoo lim ndax sëriñ bi bëggul loolu. Waaye gis nañ bu baax a baax ci image yi liggéey bi nga xam ne sëñ Amdi Assane yokk na ko. Sëñ Amdi nag di soppeem ñëpp, boo xoolee fépp fu mu jaar dañuy bàbbeeku ànd ak moom. Amul benn buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne génnuñu ngir tertu sëriñ Amdi Assane. Waaye loolu sagub yoonu murid la, waaye loolu sagub yoonu Baye Fall la, waaye loolu sagub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax tamit képp koo xamante ni bokk nga ci yoon wi rek, lii sa yitte mooy yoon wi am ndam. Te noonu lañ jàppee sëriñ Amdi, jàpp ne ndog yi muy def ndam la, ndamal bépp Baye Fall la, waaye ndamal bépp murid la. Kon sëñ Bay, lii moo nekkoon suñu yitte tey jii, ànd ak yéen dugg ci waañ bi, ànd ak yéen dund ak yéen bis bi, waaye waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi ba tey jii ñu di ko jëbale. Gis na camion yi nii suñ ginnaaw, mbokki taalibe yi ñi ngi wàccee liggéey bi boobu ba léegi. Waaye xam naa ne tamit jombul ne comme ni ko Baye Moussa Seck waxee, ndigal li du jeex, fekk santaane jeexut wuy ji du jeex. Loolu maam Cheikh Fall waxoon. Kon ndigal li suñuy kanam muy tabaski yi ak gàmm yi lu mën a doon, sëriñ bi mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Xam ne tàmbaleegun, xam ne liggéey bi liggéey la boo xam daf ñoo war jamono bu nekk ñu di ko war ko defal ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. Waaye tamit mu gën a soññaat, nee na mi ngi gën a soññaat taalibe yi ngir ñu gën a takkuwaat ba lépp luñ def ren bu déwénee ñu def lu ko raw, sëñ Bay.
Waaw, liggéey bi yokku na ni nga ko waxee, waaye yoon bi amate na li nga xamante ni mooy ndam, ndax sëñ Amdi Khady li nga xamante ni moom la fi maam bàyyi woon mi ngi ci. Mbokk yi, lañ tàmbali woon ci ajuma bu njëkk ji, tey mooy ñeenteelu ajuma si weeru koor gi. Tey la ajuma gu mujj muy tàggatoo li nga xamante ni mooy weer wi. Tàmbalee nañ ko foofu démb, ànd ak yéen wan leen convoi bi ni ñu defee ba tey jii. Gis ngeen camion yaa ngi nii suñ ginnaaw, guddee nañu agsi nag, waaye ndog yi moom guddeewut, ndax bañ ko heure bañ ko daa taal lañ ko taal. Kon loolu Pastef la, waaye bëgg la goo xamante ni mbooleem kuy Baay Faal bëgg na ko. Waaye waa Gorée Noire nag waneeti nañ li nga xamante ni nii mooy seen devise, waneeti nañ li nga xamante ni nii mooy seen patrimoine, mooy gore nañu ba dee. Li ñu waxante woon ak sëriñ bi def nañ ko. Kon mbokk yi, lii lañ leen indi woon tey.
Li laa ciy dolli mooy bayit bi Baye Moussa Seck di wax, xam naa dañ koy tëjee rek, incha Allah rabbi.
Kon dañ leen jox di daje rek incha Allah bu suba ak jàmm ñu si beneen jotaay incha Allah si ndog yi ba keroog ñu weer wi di feeñ rek incha Allah, sëñ Ablaye.
Yaa rabbana xabli bi xaqil kawsari yum na ayaati wa ajoori kasari rajaw naa ila naar faal li jannaati kawsara sërifun karimin inda Tuubaa wa kawsara.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.